Li nga laaj mu jëkk jëm ci cosaanul yoonu murit, mbir bu amee dafay am ku koy taxawal. Ki ko taxawal kooku ganiyyun ani taarif, mooy koo xam ne mbubb moo natt ci tedd nga ak baax ak jikko ju rafet, moom moo yeyoo mbubb moomu ndax jëfam ak taxawaayam. Mooy koo xam ne it waxi boppam seere na ko ci lu nekk ak melokaanam. Dafa waxal boppam ne sama daraja mooy nekk gi ma nekk abdullahi wa xadimi rasul. Darajati kaw ni abdullahi wa xadimi rasulillahi. Sama daraja mooy doon jaamu yàlla bu nungoo jaamu yàlla, waaye doon kuy jaamu yàlla di ko jaare ci li alayhi salaatu wasalaam indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon koo xam ne it dundam yépp daf ko jeexal ci luy waral ngërëmul yàlla, ba yàlla may ko tey dayoo bu rëy bii mu am ci àdduna. Mu waxal boppam nag loo xam ne ku xam ragal yàllaam, xam tawxiitam, xam-xam gi mu xam yàlla ak jeex gi mu ci jeex, boo déggee waxam xam may yàlla gi mu ko may ak ki mu doon ak fi mu jaar ba am ko. Ndax sunu borom li fi moom dana maye, dana ko jaay, lu ci nekk dana ko def, ndax am na ci loo xam ne ci coobare yi boppam lay doon nag mu soob jaam bi sax amul capacité jëf ba am loola. Waaye am na loolu nag ci biir jëf ak nattu ak njàmbaarte la ko jaam bi di takke garaat yooyu. Loolu bu ci nekk rek gaar na Sëñ Tuuba. Jëfal jëf na ba jëfam may ko mu takk garaat booba, soob na yàlla it mu soob ko ci coobareem, ndax yaxtasu bi rahmati man yasha. Mu neexal ko boppam it mu jël lam ko jox jox ko ko. Moo tax muy wax ne fi mu aw ku jort, xam nga kii danoncé ne ku ma jorte kenn ku dul kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maay kii liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Koo xam ne it doon gi ma doon xadiimi rasul di ko naq di ko liggéeyal daf laa naqari, man maay ki koy liggéeyal comme ni ma tànne. Man zanna ni xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu bi Mustafa. Man saahu kaw ni xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu kama safa. Kon lim ma tànne mooy ma nekk ki liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy ki nga xam ne it moo wax ne maa ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala ba mu ma jagleelee ma nekk xadima rasul. Chakartuhu isqasani bi xidmatil maaxisani, may liggéeyal yonent bi. Liggéey boobu nag ba mu koy liggéeyal, jóg di ko liggéeyal, dafa xam ne lil muntaqa wajjahtu xalbi wa yadi bi xidmatin wali xaba bil afyadi. Ba ma jógee di ko liggéeyal, dama ko jox sama xol, jox ko sama jëmm, jox ko sama lépp. Moo tax mu wammatal ma lépp loo xam ne njariñ la. Waxaat ne taabat xayaati bi nabiyil muntaqa wan qaada lii maa waddahu daw tuqa.